أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ci akademiyatu tasawuf al islami, ñu leen di nuyu nuyu lislaam, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñëwaat tey ci seen dars usulul fiqhi ci akademiya bi. Mu mel ni buntu bi ñu tolloon moo tolloog buntu di jeexal buntu nasx, dugg ci buntu taarud benn adilla. Mu mel ni borom téere bi Cheikh al Juwayni dafa wax ni waaye juusu dana dagan nasxul kitaabi, folli téere ba, bil kitaabi ci téere ba. Maam mën nañoo nasxu alquran ci alquran. Yooyu mooy yi weesu woon yu bare bari ca nga gisoon ko. Gis nga ci yu bare bari yoo xam misaal nañ ko ci yii di weesu, mooy alquran, ayab alquran ñëw folli baneen ayab alquran. Al aana xafafa allahu ankum ci la bokk, ak yeneen yu bari comme ni mu weesoo woon ci dars bi di weesu, indi nañ ci misaal yi. Wa nasxu sunnati, ak folli sunna, bil kitaabi ci alquran. Loolu yi dagan na, folli sunna ci alquran dagan na. Misaalam mooy xam ngeen ni bu njëkk dañ doon jublu baytul maqdis ci julli, te jublu googa yonente bi moo ko saxaloon boppam, waaye ñëwul woon ci alquran. Waaye alquran ñëw folli loolee. Kon dafa saxoon ci sunna, alquran ñëw folli ko, wax ni fa walli wajhaka shatra al masjidil haram wa aynama kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Alquran ñëw folli sunna. Mu ni wa yajuuzu nasxul mutawaatiri bil mutawaatir wa nasxul ahaadi bil ahaad wa bil mutawaatir. Boo seetloo fii waxul nasxu sunnati bi sunna, waxu ko, waaye dañ koy indi folli sunna ci sunna. Misaal mi mooy li Yonent bi sallam wax ni kuntu nahaytukum an ziyaaratil qabur, an ziyaaratil qubur, kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur, tere woon naa leen ngeen siyaare ji bàmmeel yi, daan ni ala fa zuruha, léegi nag dem leen siyaare ji ko. Kon dafa mel ni dafa saxal tere ziyaare bàmmeel ci sunna, folliwaat ko ci sunna, daan ni mën ngeen ko ziyaare ji. Kon loolu mooy nasxu sunnati bi sunna. Am na lu ñuy wax nag nasxu al kitaabi bi sunna, maanaam sunna ñëw folli alquran. Loolu nag xilaaf la bu rëy rëy boroom diggante boroom xam-xam yi. Xam naa moo tax sax al imaamul Juwayni tudd ko, ndax al imaamu Shafii moom nanguwul mu dagan, te moom ci mazhabu Shafii la bokk. Moo tax xam naa indiwoo kon, waaye ci jumhur am ñu bari ci ñoom dañuy wax ni mën naa nekk sunna ñëw folli alquran. Loolu nag nañ ko misaal ci ala qad ja'ala allahu lahunna sabila, ala qad ja'ala allahu lahunna sabilan, Yàlla defal na leen aw yoon, xataa yatawaffahunna al-mawt aw yaj'ala allahu lahunna sabilan. Aaya boobu xam ngeen ni aaya la, am nañu ni sunna moo ko folli, yonente bi daan dee léegi kenn du leen tëjati, waaye dañuy kenn du leen tëjati, waaye dañuy dóor ci njaaloo ci amul ci nekkul moxsan 100 yar, génne ko dëkk bi am at, bu nekkee moxsan ñu raj mu ko xattal mawt. Loolu ci sunna moo ci folli alquran, am ñu ko wax, am ñu wax ni tamit aayaa ko folliwaat comme ni mu jàlle woon ci njàngale mi. Mu ni wa yajuuzu nasxul mutawaatiri bil mutawaatir, sunna soo xam te ne mutawaatir la. Mutawaatir mooy maa rawaahu jamaatun, maa rawathu jamaatun yuxiilu alkadibu, wala boog maa rawaahu jamaatun yastaxiilu an yatawaata'u ala alkadib, loo xam te ni mbooloo mi ko solo mënuñoo kompaloo ci wax lu amut. Loolu mooy mutawaatir. Ahad mooy aksam, loo xam ay benn benn rek ko solo. Muy ndax sunna su mutawaatir mën naa folli sunna su mutawaatir, loolu xel nangu na ko ndax ñoo tolloo daraja. Loolu nag boroom Kawkabul Munir, saaxibul Kawkabul Munir nee na, téere boobu ñoo Kawkabul Munir, boroom ko taalif nee na looloom daanaka deesu ko gis, gisuñ ko, gisaguñ misaalam. Muy laaykaat yu jëdu lahu misaal. Nasxul ahaadi bil ahad, maam folli xadis bi nga xam te ne xadisu ahad la ci beneen xadis boo xam xadisu ahad la. Niñ koy misaale mooy xadis bi ñu waxoon léegi, muy xadisu Burayda bi jiitu woon, kuntu nahaytukum an ziyaaratil qabur ala fazuruha. Xadis boobu xadisu ahad la, te moo folli siyaare ba, moo folli araam guy araam woon siyaare bàmmeel. Kon loolu mën na nekk. Kon muy wa nasxul ahadi bil ahad, jox naa misaal mi, wa bil mutawaatir, ay nasxul ahadi bil mutawaatir.
Nasxul ahad bil mutawaatir tamit, maanaam xadisu ahad ñëw, xadisu mutawaatir folli ko, moom tamit borom téere bi nee na mën naa nekk, borom téere bi mën naa nekk. Moom it misaalam daanaka pour ñu gis ko du yomb, moo tax ñi sara téere bi yëpp bi ñu agsee fii indiwuñ misaalam. Maanaam xadisu ahad, xadisu mutawaatir ñëw folli ko, donte mën naa nekk ndaxte mutawaatir moo ëpp doole ahad. Xanaa kay ahad moom ndax mën naa folli mutawaatiram déet, kooku la boroom xam-xam yi wuute. Ñu ëpp ci ñoom nee nañ mënta nekk, jumhur nee nañ mënta nekk, zahir yi nee nañ mën naa nekk, ndax nee nañ moom mutawaatir qat'i subut la. Li koy misaal mooy Omar radiyallahu anhu li saxoon nekkoon mutawaatir ci boroom xam-xam ijmaa bi ñu ijmaawoon ci ni jox sakan aji tas ji nga xam te ni dafa tas albatta. Omar dafa radd woon xabaru Fatima bintu Qays, nangu ko woon jox fu mu dëkk, ndax nee na loolu doy su ko folli ci li Yàlla waxoon ni doy su folli loolu, ndax li Yàlla waxoon ni askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Kon fiñ moo tax jox ko woon rëdd Omar radd xabaram boobu ci ni defaru ko fu mu dëkk, ci saxaaba yi waxuñ ci woon dara, moo tax ñu loolu kon ijmaa la. Buntu bi ci tege muy at taarud. Taarud nag mbokk yi buntu la boo xam buntu bu am solo la, ndax xam ngeen ni li weesu lépp dañ doon jàng adilla yi, maanaam tegtal yi ak dilaalaat yi ak li muy wane, di jàng tamit maanaam fexe ba xam wuuteeg boroom xam-xam yi. Loolu lépp nag ak laytaay la woon ci bunt bi ñuy bëgg a dugg, muy maanaam texte yi bu fekkee dafa ñëw juyooloo mel ni bokkuñ li ñuy wax, bii wax ni defal nangam, bii wax ni bul def nangam, wala yu mel noonu. Loolu nag ñu ne kenn du dégg fiq mukk te dajale woo bunt bi, fokk nga dajale ko, ndax da ngay fekk ay waxi boroom xam-xam yu baree bari ñu wuute ci ay anam yu bari, nga mën a fexe ba boole waxi boroom xam-xam yooyu, kenn ku nekk nga jox ko tegtal ba nga xam te ni ci la jàpp, te du tax nga ŋàññ ci kenn, du tax nga ŋàññ ci kenn. Moo tax kon mënoo atte mukk ci wàllu fiq te maîtriser woo buntu bii nii, mënoo atte ci wàllu fiq te maîtriser woo buntub at-ta'aarud bayna al adilla, maanaam adilla yi fi muy wuutee, xam ne dalil bi day wax dara, dalil bee wax leneen, wax leneen. Loolu nag jàppal ni wuute googu muy wuute nekkul ni alquran wala sunna, maanaam texte yi moo am contradiction, contradictoire, amuñ ko. Li tax amuñ ko mooy suñ boroom dafa wax ni wa afala yatadabbaruna alqur'ana walaw kaana min indi ghayrillahi lawajadu fihi ixtilaafan kasira. Alquran daal bu fekkoon dafa jóge ci ku dul Yàlla ak wuute gu bari da ci am, waaye alquran du wuute mukk. Kon daal di waxaat ne wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan, loo gis ci alquran rek man suñu borom leeral naa ko. Kon alquran wuute wut, waaye dégginu nit ñi moo wuute, kii day dégg ni aaya bi, kii dégg ni aaya bi. Boo seetloo keroog ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam gaañoo, Omar wax ni faatuwut, maanaam ñàkkoon a dégg aaya boobu wala ñàkkoon a xelam ñàkk dem ci aaya bi wax ne ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum. Ñàkkoon a xelam dem ci aaya boobu moo taxoon mu jàppoon ni yonente bi faatuwut, waaye daa dem ci Yàlla comme ni Moussa demee woon ci Yàlla 40 fan. Ku wax ni yonente bi faatu na ma rey ko. Kon wuute diggu boroom xam-xam yi ak wuute seeni xel ak maanaam kii xelam màcc, kii xelam màccut, loolu mooy indi rek ñuy wax ni adilla yi dafa taarut, maanaam adilla yi dafa am ak wuute. Waaye cosaanu adilla yi moom amut ak wuute mu ko, tax suñu borom daa wax ne wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Al imaamul Juwayni rahimahullahu wax ni ida taarada, bu wuutee, maanaam bu juyoo, nutqaani ñaari texte, nutq su ko waxee texte ci jublu, falaa yaxloo du weet mukk, maanaam du mën a ñàkk mukk, imma benn an yakuna ñuy nekk ñoom ñaari texte yooyu am may ni di ñaari am, benn bu ci nekk di am, jàngoon nañu lan mooy am, aw xaasayni wala ñu ñaari xaas, texte yi nga xam te ne ñoo wuute ñu nekk ñaari am wala ñu nekk ñaari xaas, bu boobaa ñoo bokk àtte, dina ci ñëw. Aw ahaduhuma wala benn ci ñoom ñaar nekk aman di am, wala axaru baneen ba xaasan di xaas, benn texte bi nekk am, bii ñëw nekk xaas, ba pare ñu wuute ñoom ñaar. Aw kullu waxidin minhuma wala benn bu nekk ci ñaari texte yi nekk aman di am min wajhin ci benn anam, xaasan di xaas min wajhin axar ci geneen anam. Kon imma bu njëkk bi mooy ñu nekk am may ni, mu ne fa in kaana ndem nekk na ñoom ñaar texte yi am may ni ñaari am, ñaari texte yi ñëw yëpp ca wuute ay am lañ, Bu boobaa fa in am kaan dem jàpp na aljamu boole baynahuma diggante ñaar suñ ñaar, diggante ñoom ñaar, yujma kon ñu boole leen. Ñaari texte yi bu fekkee ne ñu nekk ñaari texte yu am lañ ba pare maanaam ñu wuutee lu ñuy wax, bu fekkee mën nañ leen a boole dañ leen di boole. Lu mel ni waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni laa adwa wala tiirata wa yujibuni l faal, wàlle amut, wàlle amut. Bu pare mu waxaat faneen ni mën ngaa daw gaana firra minal majzumi bu xadis bi wéree, waaye bu mën ngaa jël xadis bi nga xam te ni dafa wax ni bu kenn jàppoo ni daw ku feebar dana tax nga mucc ci feebar boobee. Ñaari xadis yi boo seetloo ñaari xadis am lañ ba pare wut nañ lu ñuy wax, ndax bii dañ la wàlle amut, bii mun la dawal ku feebar, mën ngaa moytu ku feebar. Li ñuy déggee ni ñu leen di mën a boolee, dañ leen di boole ñaari xadis yi. Dañuy wax ni kon lam jublu ci ni wàlle amul mooy li arab yi gëmoon ni maanaam jëmmi feebar maanaam mën naa wàlle ba àgg ci maanaam même boo moytoo sax mën naa ñëw ci yow ngir gaafal feebar, wane ni ma man feebar mën naa ñëwal boppam sans Yàlla di ko dogal. Loolu la yonente bi bëggoon a dàq. Kon noonu ngay boole ñaari texte yi, kon noonu ngay boole ñaari texte yi. Ni ki noonu mën nga ci am beneen misaal muy xadis bi ñëw ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam musta tuur ndox di taxaw, musta tuur ndox, wala boog am saxaaba yi ñu nett ni yonente bi salaam mus naa tuur ndox, mus nañ ko gis muy tuur ndox taxaw. Aïcha ñëw ni yonente bi kuñ la mus naa tuur ndox di taxaw rek xamal ni wax na lu mu xamut, waxal na yonente bi tamit lu amut. Nu ñuy boole ñaari texte yi ndax ñaari yëpp ay am lañ ba pare ñëw wuute, bii di wax lii, bii di wax lee, comme nu ñu leen di boolee, ñu ni ñu leen di boolee mooy kon dañuy jàpp ni kon saxaaba yi dañoo gis lañ nett li, wala boog dañoo nett lañ gis, Aïcha yi nett lam gis. Waaye ñu ni kon foofu bu fekkee tarjeex man, bu fekkee mën nañu leen boole, ñu leen di boole ci ni kenn ku nekk dangaa nett la nga mën a gis. Bu fekkee boole mënta nekk nag ñu dem ci tarjeex, tarjeex daan nañ lëngal genn wér gi. Ni ñuy lëngale genn wér gi foofu dañuy wax ni kon Aïcha kat moom moo ëpp lu mu doon nekk ak yonent bi, kon lam nett li kon moom la ñuy tarjeex, kon lam nett li moom la ñuy tarjeex. Kon bu boobaa bu fekkee man jéem nañoo jamaxu boole, dañ leen di boole bu mën a nekk, ndax al jamu awla min tarjih maa am gaa la ñuy wax, wala ni ñuy i'maalu nusuusi awla min ihmaaliha, jëfe texte yi moo gën di ko neenal. Ñu ne kon bu fekkee mën nañoo boole kon nañ leen di boole, bu fekkee mënuñoo boole nag ñu tarjeex, ñu ne kon bii moo gën a lëng. Tarjeex nag dinañ ko def di dimbandikoo ci sanad bi, sanadu xadis bi dinañ ko jëfandikoo. Sanad moom mooy silsilatu rijaal al mursal ilal matn, mooy gaa yi nga xam te ni ci ñoom ngay sukkandiku ba ak ci matn xadis bi. Dañuy dellu ci sanad bi kon xool bu fekkee gis nañ fa koo xam te ni xëy na faible na wala dara, ñu ni kon xadis bi kon bëri lañuy lëngal ci moom, kon mooy tarjeex. Wala boog ñu dellu ci matn bi, wal matnu mantaha ilayhi sanadu min al kalaami wal xadis qayyadu, loolu al imam Suyuti wax ci alfiyam bi. Kon matn ñu xool matn bi tamit, ni ki noonu xool tamit matn bi li muy tegtale. Bu ñu xoolee li muy tegtale mën nañ caa gis lu tax ñu lëngal jenn wax jeneen wax. Kon loolu mooy tarjeex, kon loolu mooy tarjeex. Moo tax ngay dégg Cheikh Khalil di wax lu bari naan arjax wala tarjeex, su ma ko waxee lii laa ci jublu wala lii laa ci jublu. Bu fekkee li nga xam te am na yoo xam te ne nag texte yoo xam kenn mënu koo boole, lu mel ni xadis boobu nga xam te ni diggante Bilaal ak Usaama ñu cee werante, kii ni yonente bi julli na ci biir Kaaba, kii ni déedéet julliwu ci. Ñu ni ah waaye kon nu ñuy def, waaye ni ñuy def mooy kon duñ ci lëngal dara ndax mënuñoo boole ñaari wax yooyu. Wala boog lu mel ni ci misaal ñu ni yonente bi sallam bi muy takk Maymuna ndax da doon dafa armaloon wala booba fekk na mu nekk maam muxallil, waaw, kaana fi xillin aw fi xaram, fi hal kaana muhriman aw kaana xillan, kaana muxillan, ndax dafa nekkoon muhrim wala boog dafa nekkoon koo xam te nii nekkul muhrim. Ñu ni kon lan lañ ciy lëngal? Am ñuy déedéet duñ ci mën a lëngal dara, ndax la tax duñ ci mën a lëngal dara mooy ñoom ñaar dañoo wuute. Maymuna dafa wax ni man kat bi ma yonente bi takk booba nekkul woon kuy armal, génn ci aj gi. Ibn Abbas ni déedéet bi nga koy takk dafa armaloon de. Ñu ni kon nu ñuy boole ñaari wax yi? Ñu ni ah mën nañ koo boole de. Am ñu ni déedéet duñ ko mën a boole ndax duñ lëngal waxi Maymuna ci waxi Ibnu Abbas, ndax Ibnu Abbas mooy xibrul umma te Maymuna moom lañ takk ci boppam. Kon kenn ku nekk ci ñoom ñaar am na raison ci lim wax, kon duñ ci lëngal dara. Am ñu ni ah kay dañ lëngal, la ñuy lëngal mooy li Maymuna wax la ñuy lëngal, ndax Abu Rafi mi nga xam te ni moom la yonente bi yónni woon mi ngoro ji Maymuna, moom tamit la Maymuna wax la wax, nee na kon moom nee na moom it yonente bi mi takk Maymuna dafa fekkoon mu nekk koo xam ne armalul woon. Kon ñuy tamit leneen beneen bi ñuy sukkandikuwaat ci tarjeex wax jooju mooy armal, yonente bi daa tere woon ko armal di takk wala muy maye.
Kon du ko def. Kon ñu tarjeex wax Ibn Abbas, ñu ni ah kay def na ko, waaye xaas la ci moom, maanaam moom rek moo ko mën a def, wala ñu ni ba mu koy def sax dafa fekkoon booba araama la gudd la woon loola, araama la guñ woon loola. Lii daal lépp day wane ni fiq dafa yaatu ay buntu lool. Xam naa buntu bu jafe la te xaw a jaxasoo. Mu ni fa in lam yumkinil jam'u, bu fekkee mënuñoo boole ñaari texte yi nga xam dañoo wuute, yuta waqaf, kon dañuy taxaw fii himaa ci ñoom ñaar, in lam yu'lam, ndeem xamee fu ak taarixu taarix. Bu fekkee xamuñ maam texte bi ban moo jiitu ak ban moo mujj, bu boobaa dañuy taxaw, kon dootuñu mën a tee boole ñaari wax yi. Comme lu mel ni li yonente bi julli na ci biir Kaaba gi, Bilaal wax lii, Usaama wax li, ñu wute ci ñoom ñaar ñëpp ay siqaar lañ, ay saxaab yi lañ. Mu ni fa in ulima taarix, ndeem xameef na taarix, maanaam ban moo njëkk ak ban moo mujj, nusixa, kon ñu folli al mutaqaddimu bu jiitu ba bil mutaaxiri ca bu mujj ba. Kon bu boobaa texte bi mujjee ñëw dañuy jàpp ne kon moom mooy valide. Jàppal tamit texte bi mujjee ñëw jubluwuñ ci ni bu dee ci alquran mooy ni aaya yi tegaloo, déedéet. Lañ ci jublu mooy bi mujjee ñëw ci ak wàcc. Aaya yi mën nañoo, bii mën naa ñëw jiitu bii ci biir kaamil bi, fekk bale moo ko njëkk a wàcc. Kon jubluwuñ ci ni aaya yi tegaloo ci biir kaamil bi, waaye lañ ci jublu mooy na aaya yi tegaloo ci ak wàcc. Wa kazaalika, ni ngi noonu nag, in kaana, dem nekk na ñaar texte yooyu nga xam ne ñoo wuute, xaas say ñaari xaas. Kon buñ nekkee am may ni lam ca waxoon, bu nekkee xaas say tamit loolu la cay waxaat rek, maanaam dañuy jéem a boole bu fekkee mën nañ ko, buñ mënta boole daal di taxaw bu fekkee xamuñ taarix wala boog tarjeex, moom tuddul fii tarjeex, waaye kon daal jàppal ni boole lañu njëkk def, bu ñu mënee boole boole, buñ mënta boole tarjeex, lëngal benn ci ñoom ñaar, jëfandikoo sanad bi wala matn bi wala dilaala bi. Bu fekkee tamit mënuñoo tarjeex, ñu tawaquf ba keroog ñuy xam ni bii moo jiitu wala bii moo mujj, muy taarix. Bu fekkee xamuñ taarix nag, bu boobaa nag, bu fekkee xam nañ taarix nag, ñu nasx bi mujj, ñu nasx bi njëkk ci bi mujj. Ndax waxoon nañ ni ci nasxul mutaqaddim bil mutaaxir. Ni ki noonu bu nekkee xaas yi ak amma yi yëpp ñoo ci yem. Wa in kaana, dem nekk na ahaduhuma, benn ci ñoom ñaar, amman di am, wala axaru beneen ba xaasan di xaas, maanaam texte bi ñëw nekk texte am, texte bi ñu des ñëw nekk texte xaas, fu boobaa yu fa yu xas ñu jagleel wala ñu taxsiis al am mu am ba bil xaas ca xaas ba. Bu fekk bu boobaa am bi day ñëw ñu taxsiis ci xaas bi. Loolu moom leeroon na, ndax jàngoon nañ ko. Toujours rek bu am ak xaas wuutee, xaas la ñuy jëfandikoo, maanaam yoxmalul am alal xaas, ndax jàngoon nañ ni taxsiis loolu mooy ab àtteem. Kon da ngay jël bi mujj, da ngay jël boobu bi nga xamante ni mooy xaas, jëfandikoo ko te bàyyi bi am, daal di koy nasax wala boog nga folli ko. Wa in kaana, waaw, mu ni wa in kaana, dem nekk na kullun minhuma, benn bu nekk ci ñoom ñaar, maanaam ñaar texte yi wuute, bu fekkee benn bu nekk ci ñoom ñaar am man am la min wajhin ci genn anam, wa xaasan di xaas min wajhin ci genn anam, bu boobaa fa yu xassu ñuy jagleel umumu kullin minhuma, amu bépp ci ñoom ñaar, bi xusuusil aaxar ci xaasu keneen ka. Maanaam texte bi dafa ñëw am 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 xaas, beneen texte bi juyoog moom, moom it ñëw am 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 xaas. Loolu nag bu boobaa kon nan la ñuy def? Da ngay jël amub kee taxsis ci xaasub kee, nga jël xaasub kee taxsis ci amub kee, noonu rek ngay jëfandikoo. Lu mel ni Yonent bi sallam wax ni laa salaata ba'da subhi hatta tatlu ash-shams, kenn du julli ginnaaw julli suba lu jant bi daa fenk. Boo seetloo laa salaata am la, ndax wax nañ ni nakare la, naf yu jiitu ko ci seexul moom la bokkoon. Kon laa salaata am la, waaye ba'da subhi xaas la, ndax dafa wax ni julli amut, deesul julli mukk, waaye mu ni kañ? Ba'da subhi. Kon tax kon xaas ñëw na foofu. Kon fële mu wax ni ida daxala ahadukumul masjid fala yajlis xatta yusalli rak'atayni, bu kenn duggee ci jàkka ji bu mu toog mukk lu day julli ñaari rakka, lu day julli ñaari rakka. Foofu ñu ni kon ida daxala, ida ci charte la, kon ida charte la, te dañoo waxoon ni charte seexul umum la bokk, mooy li waxoon in alimtum fihim xayra, waxoon nañ ko, waaw, in alimtum fihim xayra ak in kuntum muminin. Ñu ni kon ida charte la, ci charte waxoon nañ seexul umum la bokk. Kon aaya bi, kon xadis bi tamit am na am, waaye am na xaas. Xaas bi mooy xatta yusalli rak'atayni, bu mu toog mukk te julliwul ñaar rakk. Kon ñu ne aaya bi kat, maanaam xadis bi bu njëkk bi, laa salaata ba'da subhi xatta tatlu'a shams, ñu ñoo tere julli ginnaaw suba lu jant bi daa fenk. Xadis boobu dafa làmboo am ak xaas, ndax am bi mooy julli la ñuy tere, xaas bi mooy ne ginnaaw suba gi lañ wax ci waxtu woowu. Xadis bi bay ñëw ni dañoo wax ne buñ duggee jàkka ji, buñ duggee jàkka ji, kon kooku xaas la. Ñu ne kon bul toog, bul toog googu kon te julli woo ñaar rakk am la, kon bu boobaa am la. Waaye bu boobaa dañuy jël xaas, dañuy jël xaasub kee Jagleel ci amub kee, jël amub kee jagleel ci xaasub kee. Xam naa boo ko xoolee ci suwar yi dana gën a leer ci yow insha Allah tabaraka. Waaye mas buntu bi daal ku ci bëgg am lu gën a leer day dellu ci téere bi ñuy wax tawilu muxtalafil xadis bi nga xam ne Ibnu Qutayba moo ko taalif, yaatal nañ ci lu bare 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 bari, ak téere bi ñuy wax sharhu mushkilil athar lil imaam Taxaawi, moom tamit téere la boo xam mënta ñàkk ci buntu bi ngir nga dégg ko. Waaye jàppal ni buntu bi daal buntu bu jafe la, waaye ku ko déggul moom faaw da nga bari loo jëm ci fiq, da nga bari loo jëm ci usul tamit. Moo tax al imaamu Taxaawi ci téere bu sharh mushkilil athar leeral na ci lu ëpp junniy baab, indi na ci lu ëpp junniy bunt ngir wan la rek la bunt bi bunt la bu compliqué bu naqaree jàpp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.